Réew mi la ko jëlee. Waaw, loola ñun ñëw nañu, ñun ñu toog ci pouvoir bi, loola ba fii may waxe yow mënuñu ko justifier.
Yore majorité, yore lépp.
Mënuñu justifier loolu, mais y a un problème.
Doy na war de.
Y a un problème. Tey ñu naan teggil nañ ko lépp lu nekkoon ci boppam, lu ko tëjoon. Fa problème bi nekkee, nit ñaa ngi koy posé, du man doo nga ko posé comme question. Damaa toog ci plateau nag, ci micro, di ko wax.
Mais am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu sañoon
Am na ñeneen ñoo xamante ni ña nga toog ci seen ruq. Te gis nga majorité boobu nga xamante ni dañ ne tekk, nañ leen bàyyi xel. Te ñu ngi observé.
Mooy la masse silencieuse.
Waaw.
Loolu ñuy wax la masse silencieuse.
Te ñu ngi observé bu baax a baax a baax. Lii daal gàcce la ci ñun ak li ñu ko waxoon, li ñu tegoon ci deram yépp, te looloo am. Gàcce la. Ah, alhamdulilah, am na de, am na de. Dem naa Ndar day benn bis. Matagul ay weer. Benn cérémonie religieuse am fa, gàmmu Ndar. Am ku yëkkati kàddu ne ko: "Ah, fii laa la koy wax de, ñi ñaa ngi yaakaar ni da nga fa dem un an wala 2 ans wala 3 ans, mais ñu ngi lay ñaanal Yàlla, bu fekkee ni lii ñu lay tuumaal jege woo ci, laale woo ci, bu déwénee danga ñu fi fekkaat, wala balaa muy yàgg danañu toogaat." Ah, gis naa nag ni génn nañ ko. Tey jii nag mu ngi war a jël ay bagages, bu ko neexee dem tukki di ñëw.
Voyager. Day mel ne kon reddition des comptes bi, naam, kenn ñàkk ci ànd fi ñu def ko, waaye ba fii les résultats yi, bu doon investissement la, ñu ne liñ ci ñàkkee gën a bëri fi ne nii.
Maa la ko wax de.
L'exemple de Farba Ngom de 125 millions ba.
Milliards.
Milliards autant ba wàcce ci téléphone, les gens vraiment décrivent cette situation.
Waaw, moom day Man de dama cee mënta wax parce que dama ci jëloon position bu doy waar boo xamante ni. Parce que li taxoon ma jël ci position nag, la ñu waxoon moo ma tiital. Réew mu toll ne Sénégal, ñu ne am na koo xamante ni luubal na fi cent et quelques milliards. Wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba léegi toppatuñ ko lenn lu dul ay ñaari portable ak naan portable ba yuuxu naag, wala boog daf doon seetaan image yoo xamante ni waru ko woon a seetaan ak wala portable ba waruñu ko woon a dugal foofu mu nekk ak yooyu. Ah, man day gàccaa ngi may bëgg a rey ci cent et quelques milliards yooyu ñu ko posé woon. Waaw, cent et quelques milliards yooyu. Waay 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 waay, nañ ñu dimbale wax ñu lan moo tax ñu teggi loolu yëpp. Dafa joxe xaalis. Dafa joxe avance. Waaw, fu cent et quelques milliards yi jaar nag léegi? Anamu, anamu?
Yii daal mooy question yi gars yi soxla ay la.
Non, man loolu laa bëgg ñu leeral, anamu cent et quelques milliards yi anamu?
Ndax ñu mën a génn ci Quatrième sous-sol bi.
Mooy li ma wax rek ci départ bi, dañ ciy delluwaat. Quatrième sous-sol bi, nañ ñu ci génne. Waaw, nañ ci génn. Buñ ci génnee nag, leneen la ca des ñu xool. Bu ñu xoolee ni réew mi ñun mënuñu ko yore ci anam bii nga xamante ni moom lañ ko yoree, nañu seet beneen yoon buñ ko yoree. Te anam ba mooy Waaw, anam ba mooy tuumaal yi nga tuumaal nit ñi, jàpp leen, dugal leen kaso, ñu mujj jekki ba mu yàgg ñu génne leen ne toppatuñ leen dara.
Am rëyu wax ak Sénégal yi.
Ci yooyu laay wax. Ki def lu tax ñu war ko yóbbu kaso moom, wala ki def lu tax ñu war a xool nan la def, kooku moom amul nu muy rëcce. Waaye situation yi ñu toll nii fi réew mi nekk moom, war nañ ko régler.
Nañ ko réglé. Muy lu am solo, imam. Bokk na ci actualité tamit mooy lu soxal wàllum accident yi. Gis nañ fan yi doy na waar lool. Cheikhou Chérif yi dem, gis naa ñu artu leen ñoom ñëpp ñu ñëw Dakar fekk 2 weer yi ñuy dëgmal pour que ñu mën leen a def ay visite technique, lu ko may mën leen ne fourrière wala sax ñu teg leen ay daan yu tar. Accident yi doy na waar tamit.
Tool daal, bu ñu la ko dénkee, ab tool bu ñu la ko dénkee, ñuy xool ni chaque jour ñu ruur tool ba, kilifteefu tool googa na seetaat ka mu dénk tool ya. Xam nga loolu mooy lan?
Wolof la de.
Malick Ndiaye, Malick Ndiaye bi ñu soogee ñëw moo fi yoroon transport.
Transport, oui.
Mais Mais booba ànd naag rigueur, ànd naag responsabilité.
Malick Ndiaye.
Ablaye commencé woon na régler lu bëree bëree bëri ba mbir mi di commencé jaar yoon. Mais c'est lan mooy problème bi ba bi Malick Ndiaye jógee ci poste boobu ba léegi, la ñu daan yàgg di jooy, mais ñu ngi koy jooy ba léegi. Léegi bu fekkee ni ñun dañuy gis ne nii ñu ko commencé di defee, bu wëree Sénégal mooy li gën. Mais ñu ne nit ñi mooy li gën, waaye daal nekku ma nekkoon gu Malick Ndiaye nekkoon ministre de transport, mu ngi doon régler lu bëree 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 bëri.
Amoon na ci résultat.
Yu bëree bëree bëri. Waaye nag léegi li ma gis nii, ah, accident yi bëri na de.
Accident yi bëri na, nañ ko xoolaat, Ablaye.
Jar na xoolaat.
Jar na xoolaat. Oto yooyu nag ñu naan dañ koy changé. Nuñ ko tuddee war gaynde.
Wa Cheikhou Chérif.
Cheikh Sénégal yi tuddee lu nekk.
Cheikhou Chérif la ñuy wax de.
Waaw, xam nga ñoom ñoo aye rek.
Waaw.
Gis nga, dañ leen a yab rek. Waaye il fut des temps am na fi oto yoo xamante ni bañ leen waree changé. Waaye mon père, yow yaa ngi ci autoroute à péage bi wala nga nekk deuxième voie bi, xaw ma première voie bi bu Rufisque bi, sept places.
Sept places.
Est-ce que maguma man mi?
Sept places.
Waaw.
Moo la mag, imam?
Moo ma mag.
Sept places yii nii.
Sept places sama mag man.
Te pourtant ñi ngi daw ba léegi.
Déedéet, waxuma sept places. Des na yii ngay gis ñuy daw ci biir Ndakaaru.
Car rapide.
Car rapide moo ma mag. Moo ma mag te ñu ngi daw ba léegi. Balaa ngay seexu sërif, waxal car rapide ak sept places yii nga xamante ni am na ñoo xamante ni seen sept places, chauffeur ba crochet yii ñuy crochet toilette yi.
Lay crochet buntu oto.
Moom lay crochet buntu oto bi. C'est bon, baax na, bu dëgëree baax na. Man bu dëgëree baax na, mais xoolal, am na ñoo xamante ni dawal bi ñuy dawal ci kanam, poqutaan lañuy boqe buntu bi.
Ak seen loxo.
Ak seen loxo nii. Mais yow, nañu sant Yàlla ñun ñi nekk ci côté yi nga xamante ni da ngay gis oto yi kii dem ba Thiès génn dem. Mais am na
Man gis naa ko xam ne otoom day ubbi ci kanam, doo koo taal.
Ah waaw.
Capote bi.
Waaw, xoolal loolu. Loolu kan moo ko mën a wax? Kon kooku daanaka mu dellu ci jamonoy manuel. Xaw ma fàttaliku nga manuel wala déet.
Manuel.
Xam nga manuel Déedéet, bu njëkk oto buñ ko indiwaan am na weñ gu ñuy def comme S.
automatique. Waaw.
Weñ googoo koy taal. Ca kanam ngay dem roof ko ci.
Ah.
Boo ko roofee ci kanam, Tourné.
fàttaliku.
Doole moo koy taal. Ah, boo tourné benn mun a gëgg-gëgg, nga tourné waat ñaar mun a nga tourné waat mu gëgg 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 commencé. Mais doo ko taale ci suuf. Mais léegi am na ñoo xamante ni fil la ñuy taale oto, ñaari fil la ñuy coller rek pour mu tàkk.
Pour mu tàkk.
Nga dugg ca dem di voyager. Waaye nag, ah, munuma wax ni nit ñi ñoo war a xoolaat seen bopp, parce que ku nekk li nekk ci sa panier, njëg gi nga nekk ci sa panier, njëg googu ngay demee nduggee marché. Mon père. Waaye daal li ma la mën a wax ci lu néew, ba fi Malick Ndiaye nekkee daal, melul woon noonu. Côté boobu moom danaa ko ci félicité bu baax a baax a baax.
Moo tax Président sax ci conseil des ministres mi ngi wax ci wàllum politique ferroviaire bi ñu war a gën a mën a taxawal, jëmmalaat ko.
Mooy train bi war a dem ba Gis nga, loolu laay wax toujours, li ñu war a gis nga ñun du ñu jóg ci benn mbir te loolu Ablaye na nga ci def gëstu.
yooyu, waaw.
Ñaata milliards moo ñu mën a yóbbu ci ñu am train boo xamante ni, Ablaye, boo tukkee ci réew yi, boo tukkee ci réew yi. D'ailleurs ñi demoon ci coupe d'Afrique bi gis nañ li may wax, Ablaye. Maroc, da ngay xëy Rabat dem añe ji feneen. Ci diggante boobu mat na 400 et quelques kilomètres.
Kilomètres waay.
Xam nga diggante fii, gis nga fii ak Tamba, c'est 400 et quelques kilomètres, xaw ma 480, xaw ma 440. Mais tey booy jógee Medinatul Munawar di dem Makkatal Mukarram, de même ñoo yem même kilométrage. Xam nga lan lañ koy daw? 2 heures de temps, 2 heures 20 minutes nga egg Makkatal Mukarram. 2 heures 20 minutes. Bu dee ci oto yi, kaar yi, yaa ngi koy daw.
Ñaata kilomètre la?
480. 2 heures de temps lañ koy daw ñun.
Loolu fii ak bu dee Dakar ak fii lañ koy xayma, Dakar ak.
Tamba, Tamba. Mais train bi bu taxawee, buñ ci duggee bismillah ba ñaan ba pare, ah, subhaanallazi saxxara lanaa haazaa bu mu egg, buñ ci tegoo chronomètre 2 heures 20, 2 heures 10 minutes egg nga Makkatal Mukarram. Waa diggante Makka ak Medina nekk comme diggante Dakaaru ak Tambacounda. Boobu ba léegi pouvoir bu fi ñëw mënta xalaat lu suqali loolu ci wàllu transport lu jëm ci train. Tamba ci réew mi lañ bokk di. Tey yow mën nga waroon nga mën a xëyee fii Ndakaaru dem liggéeyee Tamba.
Dem liggéeyee Tamba.
Wàcc Tamba, ñibbisiwaat Ndakaaru. Mais ñu ngi koy def. Am na ñu koy
Et puis da ngay créer yeneen zone de économique sax moom, da ngay désengorger capital bi.
Voilà.
Coow location yi
ak lim la mën a jural ci wàllu économie. Avant maître Abdoulaye Wade di ñu tegal autoroute à péage, lu ñu daan daj, Ablaye, booba li ma daan daj mënu ma ko wax doomu aadama.
Ah bon?
Boo bëggaan a tabaski, tabaski une semaine nga koy waajal.
Pour dem dëkk ba.
Pour dem gee ngi new dellu siwaat une semaine. Da ngay bindu.
Pour ma bokk ci oto yi lay yóbbu.
Merci, bindu.
Da ngay dem ca grande mosquée, à l'époque foofu la garage bi nekkoon.
Waaw.
Àll yore ko.
Pompier bi ne woon, pompier bi noonu wala?
Non, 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 grande mosquée.
Grande mosquée ci boppam.
Grande mosquée ci boppam, fi ci wetu fi ñuy jaayee pono yi, foofu la garage bi nekkoon.
Pono yi,
Boo demee da ngay woo àll ne ko bind ma, damay dem tabaski ji.
Mu bind.
Mu ne la kañ nga bëgg a dem, nga ne ko bu tabaski gi desee 3 fan.
3 fan.
Ci ñiy liggéey. Mu ne la lii ngay joxe ak lii ak lii ak lii. Bu tabaski gi desee 4 jours, bu tabaski gi desee 5 jours. Te kat yooyu yëpp prix yi dañuy wuute, parce que nu ñuy gën a jegee tabaski gi, prix yi di gën a cher. Loolu amoon na fii di. Tey jii ñu dem ba autoroute à péage ñëw, tey jii ñu dem ba alhamdulilah ñu ngi góorgóorlu. Indil ñu fii Dakar Dem Dikk ci reñu Moussa Diop. Jàmbaar dëgg ngi noonu, parce que moo fi indi Maître Moussa Diop moo fi indi, peut-être su ma juumul, moo fi indi tasaare kaar yi ba ñu génn ci Ndakaaru.
Maître Moussa Diop. Afrique Sax même, Sénégal Afrique. Kii waaw, Afrique dem waaw.
Sénégal Dakar dem du Dakar Dem Dikk, Afrique Dem Dikk Wala Sénégal Dem Dikk. Tey jii barki démb rek maa ngi ci gis lu rafet loo xamante ni directeur bu bees bi def na ko, bi fi nekk Mbeng. De passage maa ngi koy nuyu. Muy wutal gee ngi new ga ma dëkk kaar boo xamante ni saa yu xëyee dafay dem. Mais mu nekk lu am solo, loolu la ñuy laaj mu daj ci réew mi. Peut-être bu fi dajee leen yenn yu bëri dana wàññeeku. Beneen bi ci des, wax dëgg yàlla Boo temps bi dafa jeex.
Temps bi jeex na. Waaw, jeex.
Boo waxee ci wàllu autorité, boo waxee ci wàllu ñun sénégalais yi, wax ci wàllu autorité, ab tali boo xamante ni man sama oto bu ci tegee, beneen oto bu ñëw, boo koy bu ngeen di rombante da ngay tudd yàlla, loolu war nañ ci jóg. Te loolu nag li ñu koy may mooy li ñu déparé Ndakaaru nii mu egg Kaolack, ñu ngi ci yoon wi, yàlla na ko yàlla mottali, muy autoroute bi. Li ñu déparé Ndakaaru nii mu egg Saint-Louis, yàlla na ko yàlla mottali, autoroute bu Saint-Louis mu ngi comment, mu ngi ñëw. Li ñu eggee Ndakaaru nii mu daw ba Tambacounda, autoroute boo xamante ni six voies lay doon. Tamba dañ ko war a defaral six voies, trois voies à droite, trois voies à gauche.
Trois fois deux voies.
Trois fois deux voies wala sax quatre fois deux voies. Su ñu ko defoon léegi accidenté yi wàññeeku.
Macha Allah, solution.
Loolu la ñuy ñaan, te xaj na jamono mën na ñëw. Alhamdulilah, autoroute bi nga xamante ni mu ngi jëm Kaolack, gàcce ngalaama, mu ngi waaj a pare. Autoroute bi nga xamante ni mu ngi romb Tivaouane jëm Ndar, de même. Autoroute Ila Touba, alhamdulilah, loolu waxatuñ ko. Waaye nag nañ ko topp Ila Tamba, jóge fa Ila Kolda.
Dina maa tax sax gars yi inauguré, comme gars yi nee na ñoom bañ toogee ba tey inauguré guñ.
Yaa ngi sànni sa gars yi nag, yaa ngi sànni. Ah, barki dem li président dem Thiès.
Waaw.
Loolu lu mu doon, am na lu mu fa doon, lu mu fa ne wala inauguré wul woon usine.
Ankay, waaw, mooy usine.
Maanaam dafa eggale liggéeyu ki ñi dafa eggale liggéey ñi neexoon ay balaa ñu naan.
Gars yi nee duñ tudd seen tur. Ka nekk Maroc.
Ka nekk Maroc. Eh, bu leen ma ci boole, damay kaf nii rek.
Yow bokkoo ci. Imam, merci beaucoup.
Yàlla Yàlla dolli ñu sutura.
Amiin, jërëjëf.
Yàlla sàmmal ñu suñu réew.
Jërëjëf.
Sàmmal ñu ñi ko jiite.
Amiin.
Teg leen ci yoon.
Allahumma amiin.
Dañuy demeek sago ak xel daal.
Amiin.
Dañuy demeek sago ak xel.
Macha Allah.
Te wàññi jëf ak wax lu ñaaw jëmewul réew kanam.
Am na solo.
Waaw, wàññi jëf ak wax lu ñaaw jëmewul réew kanam.
Am na solo.
Dafa am benn borom xam-xam, dañ ko laaj ne ko ku bëgg a mucc nooy def? Mu ne ko ittaqillah haysuma kunt, foo nekk na nga bàyyi xel ne yàllaa ngeeg yow. Nga bàyyi ko xel moom yàlla, de ko sóoraale. Watba'il hasanata as-sayyi'ata tamhuha, lu ñaaw liñ lay def dee ko effacer lu rafet. Luñ lay def ci lu ñaaw dee ko effacer, dee ko gomee lu rafet. Wa xaaliqin naas bi xuluqin hasanin. Luñ la wax ne la Abdoulaye, yow xam nga Abdoulaye nangam nangam, ne ah, xamee mu ko ci moom de, xanaa lu bees la. Deel jikkool nit ñi jikko ju rafet.
Macha Allah.
Yii buñ ko defee rek noppal.
Ndénkaan bi am na solo ah.
Yii buñ ko defee ñett yooyu.
Waaw.
Ittaqillah haysuma kunt wattabi'ati sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaaliqin naas bi xuluqin xasanin. Ñett yi ku ci saxo la Seydi Hadj Malick waxoon rek ngay def. Dañu ñëw ne ko nu may def ba mucc? Mu ne leen tëj sa gémmiñ ak sax ci sa biir kër.
Ku ko def doo sonn de.
Haza zaman zamanu sukut wa luzumi buyut.
Macha Allah.
Noppi ak dugg sa biir néeg rek toog fa gannaaw boo jógee liggéey, jeex na.
Kenn du la nguufaan.
Kenn du la leen dara.
Am na solo.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan yàlla, yàlla na yàlla Da dolli ñu sutura. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu réew. Ñi ñuy seetaan, ñu ngi bég ci yéen, de leen like, di tapoter, di comme ni ñu koy waxee, di partager. Bon, Sénégal 7.
Macha Allah.
Sénégal 7 la.
Am na solo, jërëjëf imam. Moo tax dañu lay tiitroo tout le temps di la namm. Démb rek ñu bëri woo nañu ma di la laaj, di ma laaj, ma ne leen imam dafa nekk ci yeneen i yitte, mais incha Allah.
Waa dëgg la, mooy wàllu jumaa ji. Nga baal ma sax, nañ ko dagg. Jumaa ji nga xamante ni Yàlla dogal na dafa am coow yu ci duggoon, muy jumaa Baobab Karak Amitié. Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dogal na. Maa ngi ñaan tuuti lii na ko dagg. Nu mu ko gën a tasaaree rek, parce que bi jumaa ji nekkee ci coow tamit, maison de presse yëpp jël nañ ko wax ci ba ñëpp yëg ni ñu ngi ci coow. Kon bu ñu demee ba Yàlla yombalal. De un, le khalife général des Tidianes yónnee ndaw muy Serigne Habib, ah, ak ànd ak rakkam ju tedd ja, ñu ñëw, Cheikh Omar Sy,